Mbaye daane ay ca.
Ajaratu.
Kuy sa gante, xam naa ni kenn ngay dalal tey. 8 minutes da nga am ki ya lekk sa temps.
Mais amul solo, nay neex rek.
Ay ca.
Tey mu nekk mu ñëw dalal ko Maître El Hadj Diouf. Diouf ñoo fa bàyyi, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, alhamdulilahi rabbil alamin, di la siyaar, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Sénégal, di wax ñëpp.
Waaw, Maître El Hadj Diouf, xam nga ne suba incha Allah wala la Barthélémy war a wuyu ci waat, nan nga ko gisee en tant que avocat?
Waaw, balaa may wax ci loolu, soxna si, dama bëggoon nga may ma rek tuuti, parce que maa ngi dégg def sama première sortie ginnaaw bi nga xamante ni ki nga xam ne mooy Macky Sall def na remaniement.
Waaw.
Ba pare. Parce que il faut ma yëkkati kàddu jëmale si li nga xam ne mooy mbir moomu.
Waaw.
Parce que affaire bi daf ma naqari. Parce que man ak Mimi ànd nañ fu ne, wër réew mi, wër Sénégal juróom-ñaari yoon. Parce que Mimi bi may dem daf ma am yu ma promettroon, ne ma maître, ma ne ko naam, mu ne ma yow yaay nekk fi nga xamante ni fii moom la ñuy tuddee, man damay nekk Assemblée nationale, yow président ci remaniement bi dina la dugal. Parce que bi ma xoolee ni ñu defee li nga xamante ni bi soxna si rey laa
Déedéet, xam nga dama dem ree, dama xam ni yow ko di.
Waaw, may ma rek, may ma yeggale. Je vous en prie, dama bëgg may ma yeggale.
Amadou Ba woowu la.
May ma rek sama téléphone moom kii.
Dégg.
May ma.
Wuy yaayay jooy nag. Yaayay jooy doo dem.
Parce que dañ ma wax ne ma président Macky Sall day chercher ay combattants yoo xam ne dañ koy xeexal.
Dañ laa war a
Ñi dàq xeex la ñuy jël.
Mais duñ jël ko am biir de.
Waaw, ñi dàq wax wax yu ñaaw gën a kii. Yankhoba Diattara mi ñu jox sport.
Jekkoon nga ci de.
Dàqu laa wax lu ñaaw.
Man ak Jaraaf, ku ma xam-xam ni ku bëgg football la. Dàqu ma parce que man li ma wax Sonko lu ñaaw. Buñ ko tegoon ci balance teg leen Yankhoba Diattara wax.
Eh, waxuñu Da nga ni Mimi Touré de, da nga ni Mimi Touré da ngaa àndoon ak moom ndax da laa waxoon ni la da lay jox poste.
Maa ko gën a ñaaw wax. Ma ko promettre.
Yow léegi.
Lii de kenn musu ko gis, kilifa gu naan maa ko gën a ñaawi wax.
Maa ko gën a ñaaw làmmiñ.
Ki loolu kenn musu koo gis.
Doole.
Maa ko gën a ñaawi wax.
Billaahi. Su fekkee ne xeexkat.
Waaw.
Man Sonko lu ma ko waxut ci weer yi ñu génn.
Loolu kay kenn waxatu ko.
Amul. Kon defe naa ni bu fekkee ne président day tànn di seet compétence pour écraser Ousmane Sonko, defe naa ni man maay le premier.
Vraiment.
Parce que kenn mënu ma ci. Sonko de lu ma ko wax, man dem naa ba kenn naan fen, maa ko njëkk a wax.
Ni yaa ko Loo ko njëkk a wax?
Man maa ko njëkk a wax. Di saaga booy ci réseaux sociaux yooyu yëpp ma koy def.
Naan ku ma saaga ma saaga la.
Xeex ci bureau de vote.
Macky Sall di ma fi bàyyi may xeex ci bureau de vote yi, lu ne ma koy def, yooyu yëpp ma koy def.
Ndax Bàyyiwul la fi nag, bàyyiwul la fi, Mimi la fi ba.
Macky Sall di ma fi bàyyi. Nga xamante ni bi defe nañ ni je m'en fous.
Yow da ngaa njëkk a xuloog Mimi nag.
Man dootuma saagaal kenn.
Corona ngi fi.
Yow da ngaa njëkk a xuloog Mimi.
Wax dëgg Yàlla moom corona bi nag.
Dara.
De da ngaa njëkk a xuloog Mimi, yow Mimi Touré nga njëkk a xulool.
Ma ne dootuma defati dara.
Ah déedéet nag, bul def noonu.
Léegi actuellement je m'en fous ci li nga xamante ne bi moom la état bi, Yàlla bu mu dox.
Ah.
Ñii ñu fi fal, Yàlla bu mu dem. Macky Sall day wàcc.
Mais moom dégg naa ko troisième mandat mu koy xeex de. Troisième mandat. Damaa dégg nga ne bu fi naree am yow da ngay koy xeex, du fi am.
Troisième mandat.
Waaw.
Moo ko fi njëkk a xeex.
Man dama ne pare naa pour takk bombe pour xeex ko.
Dégg naa fi non dégg naa benn vidéo bees.
Pour kamikaze. Pare naa pour takk bombe def kamikaze. Macky Sall du fi defee troisième mandat.
Troisième mandat.
Man waxuma loolu, affaire Barthélémy lan lay laaj noonu.
Daf ma toroxal, daf ma wor. Balaa may wax Barthélémy, wax sama wax.
Waaw, yàgg na. Wax nga Mimi.
Samay mbir moo ma yitteel, sama fu ci Barthélémy. Buñ ko tëjee sama fu, buñ ko tëjee sama fu. Yaa ngi dégg, man sama bopp laa.
Mais yaa ngi mer de.
Honorable waroon naa koo dégg.
Yii danoo sonn ci yow. Non, danoo sonn ci yow nag ci loolu. Honorable député.
Mais assemblée bi nag baaxoon nga fa de.
Assemblée booy dañoo tal.
booy fuy ak yi war a
Dañoo tal.
Ay booya fa ne de.
Ay ñoom Guy Marius Sagna yi dañ leen yenu dóor ci suuf.
Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias te jubóowu nag yow.
Ñooñu moom assemblée bi moom alhamdulilah bi ma ci Bu ñu ma boole woon ci liste yi waxtu wi gi yenu ni mu yenoo kees ga man lay doon, du doon kees ga cas la may def jóg ak ban boo ma yàqu.
Dan lay ba bokkoo ci.
Macha Allah.
Kon yow sa yoon nekku ci li ma la laaj.
Waa mbiru Barthélemy, Barthélemy deful dara, nañ ko wax. Tous la deful. Yaa ngi ne dañ koo yeb.
Kan Barthélémy Dias?
Macky Sall mënu fee nekk.
Waaw.
Su Barthélemy àndee ak moom tey, bu àndee ak Barthélemy da ko Barth yowa.
Waaw.
Su fekkee ne ànd ak Barthélemy ne ko du yow. Loolu mënul ne. Barthélemy deful dara, tooñu kenn.
D'accord.
Macha Allah, xale bu yaru la, baax mook Sonko. Yàlla na Yàlla Ousmane Sonko di nit ko baax.
Iyee.
Waaw, di nit koo xamante ni kii.
Yow, ñëpp ba xam kii la.
Bu ko Sénégal amee am président. Bu ko Sénégal kii am président de la République laa wax.
Ba xam, Maître El Hadji Diouf
Je vous en prie, kon ñi ngi ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Moom la.
Ousmane Sonko jot réew mi.
E
Bu saf.
Yàlla jot réew mi.
Amin yaa rabbi.
Bu jotee réew mi.
Ah.
Tëj Macky.
Tëj Mansour Faye.
Mais ma ñoppatil la ko xool ndax moom la.
Waaw.
Aliou Sall, ñoo ñëpp mu tëj leen.
Léegi président, léegi Me El Hadj Diouf, dama ko bëggoon a laaj rek. Amadou Ba mi ñu jël def ko premier ministre. C'est un grand monsieur.
Ban grand monsieur?
Amadou Ba.
Amadou Ba ban grand monsieur? Njool na de, njool.
Kon
Macky xaw ma nu muy faree ku ko gën a ku ko sut buy wax ak moom naan nii. Amadou Ba Amadou Ba mel ni mooy kilifa gi. Amadou Ba mel ni mooy kilifa gi naan ko nii, Macky naan ko.
Loolu ci dara, xam-xam la am.
Bu amoon premier ministre bu mel ni man, nga xam ne bu wax ak man nii lay def.
Yow man.
Ne ma Maître El Hadji Diouf, ma ne ko ah. Moo gën a yenu baana. Yow nga taxaw ak sa premier ministre di wax ak moom, mu naan la nii, nga naan ko dégg nga ni ma ko noonu. Loolu dafa mel ni yow yaay booy bi. Donc premier ministre boo koy tànn casting, Macky xamul casting, da ngay jël ku ndaama lu gàtt lu mel ni man. Bu ma jëlee nga xam ne buy wax nii laa ko xool.
Benn ba.
Yéemu naan ko ci Yàlla yaa man doo kii, Yàlla fu mu ne, Yàlla buy wax moom nii la ñuy def. Président booy wax ak nit ki nii la war a def. Waaye ngay wax ak moom ba noppi, moom mu naan nii. Yow nga naan nii. Doo président, Amadou Ba mooy président, dafa mel ni moo gën a jekk ci président.
Oh, xoolal lii.
Xoolal, xoolal, xoolal seen démarche bi, xoolal Amadou Ba ni muy doxee doxu président, xoolal Macky. Doxu ku jógee tool.
Amadou Ba Ah, Macky Sall moo jóg.
Yaa ngi dàq. Yow bu la Macky déglu Amadou Ba.
Doxu kuy ruuj. Xoolal Macky fii ni muy doxee ak Amadou Ba ni muy doxee. Xoolal Amadou Ba, xoolal Amadou Ba ni muy tegee paa.
Non, dal.
Da lay wan ne la kii c'est l'homme d'état, xoolal Macky.
Ah, kon da ngaa bëgg wax ne Amadou.
Ki ma ne ko ruuj ba Waaye ma ne day dafa ruuj ba ñëw.
yaa ngi ruube de.
Ay, jërëjëf.
Xoolal mu doxee.
Jërëjëf.
Taxawaay bi. Taxawaay Macky du taxawaay d'état.
Waaw, mais El Hadj, sa temps jeex na, sa temps jeex na.
Waaw, jërëjëf, merci.
Waaw, jërëjëf Adja. Kon ba suba incha Allah rabbi.
Ayca.
Ok, merci beaucoup.
Mbaye Daane, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal également sa gan moom maître El Hadj Diouf, di jaajëfal yéen ñu nu bokkaloon plateau bi ak ñi doon seetaan, di remercier nag bu baax Fatmata Sey Ndiir ci maquillage bi. Merci beaucoup madame Ndiir, yàlla na loxo yi gën a wér, yow yaayu imaan yi, yaayu imam yi. Ayca, ñu remercier nag sama copain Louis Faye ak Babacar Diouf lam de Ñaaxaar, Babacar Lo borom Louga, di jaajëfal également képp koo xamante ni doon nga suivre bi la émission, waaye di jaajëfal régie Mamadou Fall. Merci beaucoup Mamadou Fall, yàlla na sa jàmm yàgg. Chéri Astou Baye Mouhamed, ñu jox leen rendez-vous suba ak Souka Mbaye. Man ma dellu si ci kattanu Yàlla jeudi incha Allah.